Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Sant Yàlla, sant Yàlla, man góor mënuma.
Dëgg la.
Barke leer Alxuraan. Li ma war a def yëpp def naa ko.
Xanaa lii nga yëgoon ba ne ko at meeg ma.
Sant Yàlla, non, sant Yàlla rek, lépp Yàlla la.
Mais combat Combat ñëw si combat bi.
Lépp Yàlla la. Waaye góor def naa li ma war a def yëpp. Suñu borom moo ko bëggee ni, alhamdulilah.
Dëgg la,
Alhamdulilah.
Waaw, kon xeex bi
Mais da ngay dagg lewtoo bi. Saa yu mammee.
Waaw.
Nga jéem a génn ci.
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla.
Mais gis nga xeex bi, avantage xeex bi yow lañ ko joxoon.
Sant Yàlla.
Mais gis nañ ñi nga xamante ne xeex bi.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Fay nañ mbër 100 millions te defu ko. Tey bi nga ñëwee ba arbitre bi sifflé, nga tourné gis mobilisation bi nga def, lan la def ci yow?
Sant Yàlla, yokku ma jom, yokku ma fula ak fayda. Man nee naa leen, man bu may dee kii du ma daan. Man mbër bu ma xëyee, bu ma nee la mbër mi tey bu ma amoon ndam si kawam, du am sam doom ndam sama kaw rek, bindal téere. Mais suñu borom moo ko bindee nii. Lamb ku gis ni mu demee, xam ne tey jii jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Man samay supporter rek laay masaw, aw ma seen fay. Lépp ñoom la, lépp ñoom la. Barke leer Alxuraanu karim, aw ma seen fay. Ma sant naa leen, gërëm naa leen, diaspora bi ñëpp. Képp kuy bëggee borom soow mi, borom soow mi kontaan na si yow. Ñu ngi lay def, ñu ngi lay sàkkuwaat ñaan bu baax, di leen wax affaire bi si kanam, kontaan naa si ñëpp.
Ban stratégie nga lalaloon sa adversaire, ndax egg ngeen ci mu tombé ci say, mu egg ci say pièges yi nga ko doon lalal, ndax egg nga fi?
Mais lamb yi, ku gis sama adversaire ni mu bëree, xam ne moom bëriwul. Man bëri bi ma doon seet sax fekk ko si, man maa seet si lépp. Mais nag comme que nii la ko suñu borom bëggee, damay sant Yàlla rek, damay sant Yàlla daal Lamine, damay sant Yàlla. Mais en tout cas daal su ma bëree woon jox ko, barke Alxuraan kenn du bëre delloo ma, man xam naa sama bopp.
Moo la tere bëri jox ko?
Mais man bëri naa, sama adversaire moo bëriwul, sama adversaire moo bëriwul. Barke Alxuraan, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Du ma indi fii mbër muy daanu ci àdduna, jeex na.
Ah ñun duñ daanu.
Barke yonent Yàlla Muhammad, du ma indi mbër muy daanu.
Barke Sëriñ Bamba, arbitre yàq lamb lañ.
Mais arbitre dafa
Ba ngeen nga jox avertissement.
Mais arbitre
Ñaari.
Delloo ziar.
Mais ñu gis ni tey Mor ñëw na fi mais yóbbuwul dafa lan la?
Waaw, ñun xamoon nañ tey lu mu di xew fii du fi daanu. Waajal nañ ko, pare nañ ko, xëy na arbitre ñoo xaw a juum, mais mbër yi def nañu waroon def, joxe nañ. Tey pour man bu yëg ci loxo mas ñu la waroon def, mais ñun ba ñuy ñëw xamoon na ni Mor Kang Kang du daan Diop 2. Yàlla seede na ko. Waaw, yàlla seede na ni xamoon na ni du ko daan. Ñun tey ndam nañ am, ndam bu rëy. Dañuy dem yëmbal Malika Kër Massar feete ko. Àdduna bi yëpp dañu woon Mor day duma daan ko. Ñu tënk ko nii 30 minutes, 15 minutes. Mënut a bouger, mënut a pousse, mënut a passe. Ñun kontaan nañ bu baax si Diop ni mu bëree, feer nañ si moom. Voilà.
Mbër yaa ngi si digg géew bi diggante Armée 2, Armée bu Newraan ak ki nga xamante ni moo di Njaxas gi bu Grand Dakar. Njaxas gi moo ñu won ginnaaw, Armée 2 lañ jàkkaar lool. Njaxas gi mu ngi am comme huit combat, huit victoire. Waaye ki nga xamante ni moo di Armée 2 si defee la jógee, Mama Lamine 2 moo ko mujjee daan bu jaxaay. Ñaari mbëri mayante nañ distance. La ilaha illallah, njaxas gi ak Armée. La ilaha illallah, Armée 2, njaxas gi. Combat jinne, combat technicien. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo lewaatoo bi am distance. Waaye loolu du ngeen si dëkk de. Armée léemu na, njaxas gaa ngi lewaatoo ndànk-ndànk. Kan mooy fekk sa morom? Kan mooy njëkk a dem? Njaxas gi mooy njëkk a dem wala Armée mooy njëkk a dem? Armée bi nee na jegante leen. Pied gauche la jiital moom njaxas gi. Armée pied gauche, ñaari pied gauche. Armée moo tent bopp bi, kii boog njaxas gi moo tent bopp bi. Armée ñoo mooy def ñaari blazer yu vert yi. La ilaha illallah, wàcc na. Combat bi ñaari mbëri dañoo nar a xeex wala lan? Armée tooñ na ko de, waaye loolu dëgg si moom. Njaxas gi daa mel daa bëgg a ñëw. Mbaa combat bi daa ko ma si kaawoo bu xeex ba saxee. La ilaha illallah, Armée bu Newraan ak njaxas gi bu Grand Dakar. Ñaari xale yu lam bàyyi xel. Armée tooñ na ko. La ilaha illallah, njaxas gi mem na. Njaxas gi te njaxas gi tàllal na tànk bi, ràcc na ko, mem na. Waaye ba léegi demul, njaxas gi sëgg na. La ilaha illallah, njaxas gi mebaan na. Mi ngi appel gauche. Armée dàq na ko gauche. Njaxas gi def déplacement. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ba léegi dara xewagul. Lewaatoo bu gën a gaaw. Door amagul, tongu amagul. Xof na gauche moom njaxas gi. Armée riposté. Armée dàq na gauche mais dalul. La ilaha illallah, bawal bawal yaa nga yooxu. Armée mebaan na. Armée bu Newraan ak njaxas gi bu Grand Dakar. Ñaari xale yu lamb am si yom yaakaar. Armée 2 bu Parcelle bu Bawal ak ki nga xam moo di njaxas gi bu Grand Dakar. Mbokkam ndeyam ci kir jaajo. La ilaha illallah, njaxas gi ak Armée 2 ba léegi xeexu guñ, jàppante guñ, waaye macha Allah stade bi rafet na. Ñaari mbër yi dañoo ñemante wut wala lan la. Tooñ na ko moom Armée 2, njaxas gi xajal na ko, sëkkatal na ko moom njaxas gi, sëkkatal na ko. Armée may na ko distance. Ba de xool ki nga xamante ne moom njaxas gi moo gën a jot ay cër. Njaxas gi, Armée 2, njaxas gi tooñ na ko, appel gauche, mais ba léegi dara xewagul. La ilaha illallah, Armée 2, njaxas gi, ba léegi dara xewagul. Arbitre bi woo na leen. Yaa ngi koy gaa yaa ngi koy partagé. Borom soo mi day bëgg jug wala lan? Moo da nga yëngal, mu ngay def ay 100 mètres. Armée 2, njaxas gi, njaxas gi daa mel si tànk Armée yi la bëgg a jëm. Dafa mel ni si tànk yi la bëgg jëm, waaye ba léegi dara xewul.
Appel. Njaxas gi plaqué na ko, plaqué na ko, daan na ko, daan na ko vite fait. Jàpp na ko rek mu tëdd. Huit neuf combat neuf victoire njaxas gi. Xaleb Grand Dakar ba am na ndam. Laa ilaaha illallaah, Dakar nax. Daka jàpp wala njaxas gi, jaxas daal jëlama loolu, jëlama njaxas gi. Laa ilaaha illallaah, loolu neex na. Waaw waaw, jaayul. Loolu lan la nga ne? Waaw waaw, njaxas gaa ngay jaayu, ma ngay jaayu. Yaa am ndam, su la neexee jaayul. Grand Dakar la dëkk. Laa ilaaha illallaah. Armée nga tëdd, armée daa siisu. Gonek ne wuraan gi daa siisu. Laa ilaaha illallaah, armée nga tëdd ba léegi. Ku daanu wéet. Xoolal armée ba léegi kenn jël seeku ko. La Muhammad Rasulullah. Waaye xoolal ma waa yëmbal waaw. Fooy balancé tàkk na xale. Waaye Diop doo ngi nii waay. Xale bi ku ko fay 100 millions jar na ko, mérite na ko. Du ne stade bam waxuma la fees daa rembat. La mun la Balla Gaye daan def loolu la def. Moom ki nga xamante moo di Boy Diop numéro 2 ak Mor Kankang. Duy nañ stade bam rembet. Mbër takk na 100 millions. Lambi 100 millions wala lambi 200 millions la stade ba melul nii. Waaye laa la la gàcce nga la ma Boy Diop numéro 2. Waaye gàcce nga Mor Kankang. Waaye loolu neex na waay.
Fall.
Laa ilaaha illallaah, combat bi gëm naa ne du yàgg de. Général Pikine moo ñu féetee droite, Lassander moo ñu féetee à gauche. Xale bi aspuwaar la day dem. Waaye kenn du Lassander.
Waaye tey stade bi fees na nag.
Waaye kenn du Diop doon Boy Diop numéro 2, waaye Mor Kankang kenn du moom. Borom soow mi boo ko fayee 10 millions bii di ñëw war nga ko fay 30 millions moom Mor Kankang.
Tey boo xoolee stade bi sa xel ci lan lay dem?
Waaw waa Général Pikine, Général Pikine Lassander. Su ma xoolee sama Pikine, sama xel si li muy dem mooy mbër yu mag yi war nañoo gën a fasaat jom, xam ne xale yi yóbbul duñ xale yi dara. Lamb ji duy nañ ko ba am fees.
Tey boo xoolee stade bi day mel ni comme si combat Modou Lo bi ak Siteu bi làmb ji moo ko gën a fees.
Combat mu loo si combat Boy Diop Mor Kankang moo gën a fees. Man Jibi Bamba maa wax loolu, dawuma si dara. Général Pikine Lassander. Laa ilaaha illallaah, combat bi gëm naa ne si menn songu lay jeexee wala ñaari songu lay doon. Nañ yónni yàgg ku ne la maa xam làmb ne ko baal ba dimanche. Général bu Pikine la phénomène de bi mu fi jógee mook Alpha 2 la woon, Alpha 2 daan ko sa stade Bargny ba. Waaye général bu Pikine mi nga tegale ay ndam day nga di général Pikine Lassander. Sëriñ maa ngi lay bëggee. Diop de Mor Kankang, gis nga ni ñu def stade bi.
Oh, lamba lamba xale.
Mais waaw jeex na, jeex na wala lan jeexul rëpp.
Ñii ay espoir nañu. Jeexagul de ju Bamba. Ji Bamba dem nga wax jeex na de.
Laa ilaaha illallaah. Waa ndax day jeex sëriñ.
Yàkkamti nga loolu de.
Waa mais général Pikine ma ngay rokkas ay gauche ay uppercut kenn ah.
Ay waay rokkas ya. Kaani Sadam la wala lan la? Kaani Sadam la wala taani Tyson?
Waa mais sëriñ, boo gisee stade mel ni sa xel si lan lay dem?
Waaw Jibi Bamba. Damay fàttali en 2010, le 21 mars 2010, stade Demba Diop, Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Waaw, diggante kan ak kan? Waaw, laa ilaaha illallaah, zongale zongale ko moom caxabal caxabal.
Zongale na ko, zongale na ko, zongale na ko, daan na ko, da koy daan, waaw.
Général Pikine, général Pikine général Pikine daan na la Sandeer.
Daan na ko.
Xale la, xale la, xale la, xale la. Bokk na si espoir yi. Njool la, njool la.
Waaw, fis demal musique lan.
Data musique.
Ah sëriñ dafa yàlla waaw.
Damay ruube rek, maa ngi tuub de, damay ruube rek.
Mais sëriñ.